Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki àddina bi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey jii ci altine ji, ñu bari ñu ngi yeewoo xibaaru ay ndongo yu nu jéng. Ñu nekkoon ci daara jële di daara Sëriñ Xaadim Gueye, nekk ca Njaañ, ca booru Louga. Di dooree massawu sëriñ daara bi ak ñi nu jàppandoo ak moom ñëpp. Maa ngi joti xibaar ñuy wax ne àllarba jii di ñëw, muy mercredi, ci lañ koy àtte moog ñi mu àndal. Danañ ci dikk incha Allah jeudi ci émission Axiru Zaman, bu nu fi Yàlla bàyyee, gën ko yaatal ci wane yi nekk ci ginnaaw yooyu ak it lu waral lu mel nii ñu yëkkati ko. Waaye rek damay def ak ñamali pour bàyyiloo xel sama bopp ak ñu bari ñi nga xam ne yëguñu li xew. Wax leen ne sëriñ daara ba yàgg naa jàngale, yàgg naa yori ndongo, jéng ya du tey, yàgg na. Lu waral ñu bàyyi ba tey ñu soog di ko génne? Bu ma kenn ne dañ leen a signalé, bu ma kenn wax loolu. Question la bu may laajte, boroom xel yi nañ ci xalaat. Lu waral ñu bàyyi ba jamono jii nu toll nii ñu soog di filmer xale ya, wane leen, ñu soog di jël matuwaay ne dañuy jëli sëriñ daara ba, te yàgg na fa am? Nanu bàyyi xel yi xew te yàgg xew. Ay ndongo yu nu jéng yitteelul gaañi, ay ndongo yu ñuy torturer yitteelul gaañi, waaye li leen di déranger mooy xale yuy jàng alquran mooy déranger noonu lislaam yi. Ma waxaat ko, répété ko: du xale yu nuy jéng moo leen yitteel, du xale yu nuy torturer moo leen yitteel pour ñu xeex ko, mais li ñuy xeex mooy alquran ci xale yu koy jàng, ndax daf leen di déranger. Ndax xale bu nu jéng ba nga jàpp ko jéng physiquement, am na xale yu nu jéng moralement te jàppoo ña leen jéng. Xale yi physiquement lañ leen jéng, mooy seeni tànk lañu jël takk ci ay chaîne, monote leen. Mais am na xale yoo xam ne moralement lañ leen jéng te ñu ngi ne fi xus seen petit gàlle. Xale yu gàlli ak mag ñu gàlli ña leen yor di leen fecciloo, monot yooyu moo gën a garaaw fuuf, jéng yooyu moo gën a garaaw fuuf, ndax jéng yooyu jéng xel la. Xale bu war a jàng, war a xam la muy jàng, war a am avenir ëllëg ci njàngam, nga koy jàngal woy ak fecci, njéng moomu moo gën a bon. Pourquoi ñii di wàcce cece kam mbelalali naan dañuy xeex droit de l'homme, dañuy xeexal xale yi, droit des enfants, xale yooyu ñuy jéng ci xel ñu wax ci pour mu deñ? Kon mbir yi leer na ne nekkul ay xale yu ñuy jéng physiquement moo leen ñor pour ñu xeex ko, waaye xale yuy jàng alquran moo leen di déranger. Te incha Allah danañ ci jikk dikk ci ay détails ci aaxiru zaman bii ñëw bu soobee Yàlla. Waaye sëriñ daara yi, ana ngeen? Ma adressé message bi directement balaa ma ciy ñëw aaxiru zaman. Association yi nga xam ne ñoo jug ne ñooy Fédération maître coranique du Sénégal, ana ngeen? Fu ngeen ne? Lu ngeen di xaar? Ñu ngi leen di xaar. Du ma jiitu paaka ci mbaram, ñàkkul ne am nga lu ngeen di togg pour wax ci li mel nii. Ñi ngi leen ciy xaar. Ñi nga xam ne dañ ñooy xeex daara, ñanu ngemb teg leen fi ñuy waa droit de l'homme, ba mbir ya xewee ca saasa ñëpp dégg nañ leen ñu def seeni réaction wax ci. Waaw, yéen ñi ne yéenay taxawu daara, fa ngeen ne? Ñiy xeex daara laa wax, seen ndaw yi nekk ci terrain bi, ba mbir yi xewee immédiatement ci journaux yi, ci rajo yi, ci partout, dégg nañ leen ñuy wàcce ca ci. Waaw, yéen ñi ne yéenay mbooloo mi taxaw alquran ak sëñ daara yi ci Sénégal, lu ngeen di xaar yéen ci génn wax? Lan ngeen ciy xaar? Lan ngeen ciy xaar? Ñu ngi leen di xaar.
Te am nañ njort mu rafet ne da ngeen ci wax, da ngeen ci taxaw taxawaay yi gën a mat. Sëñ daara baa nga ne jàpp nañ ko kat. Àllarba jii di ñëw lañ wax ne lañ koy àtte kat. Te pexe yi bu sottee ca kaso ba la jëm moog ñi mu àndal ñëpp. Waaw, yéen lan moo ci seen taxawaay, yéen ñi ne yéenay association maître coranique du Sénégal, lu ngeen di xaar? Lan moo ci seen taxawaay? Ndax da ngeen di toog seetaan seen mbokkum sëriñ daara bii ñu ñëw fekk ko ci daaraam muy jàngale, la mu def yàgg naa am ci daara, bu ñu kenn fontoo. Bu nu filmer ay xale yu ñu jéng dana ñaaw, ñëpp seeni émotion dana jug ñu ne rafetul. Yàgg naa leen wax ne daara yaru privé la, buñ ko filmer mu ñaaw la fay xew. Nañ dem Bango ñu filmer ñañ fay former, Bango gële ca wetu Ndar, nañ dem yóbbu caméra ñu filmer ñanuy former pour ñu doon ay soldats. Buñ ko génnee ñëpp ñaawlu ko. Lu tax duñ ko filmer? Formation lañ leen di defal boo xam ne privé la, danañ leen dóor, danañ leen torturer, danañ leen bunduxataal, mais kenn ñemewu koo filmer muy génn. Buñ ko génnee woon ñëpp ñaawlu ko. Lii xew fii ci kaso yi ci Sénégal, nañ dem filmer ko ñu wane ko. Buñ ko filmer ñëpp ñaawlu ko. Mooy même chose que xale bi nekk ci biir daara ji. Te ma wax leen ne jéng du soxora tax sëñ daara di ko defaa. Ñun jaar nañ ci daara ba génn fa te jéngu nunu. Waaye lu tax jéngu nuñu mooy dawunu, tëwunu. Ñaareel xale boo gis ñu koy jéng, suñ ko bàyyi woon jénguwuñ ko, ëllëg danañ ko monete yóbbu ko ci kaso bi wala ñu toroxal ko. Xale bu të di daw, heure buñ ko jàppee indiwaat ko mu dawaat, sëñ daara ba amul kër gu mën a tëj xale ba du génn. Looloo waral mu jël matuwaay pour jéng xale, mais du pour soxor wala pour torturer xale. Taxul mu def ko. Ay junne junne ñi ngi Sénégal tey di doxi seeni soxla, nekk ay kilifa yu mag, te jaar nañ ci nu jéng leen. Kon loolu day crime ci daara. Waaye buñ ko filmé wane ko, mais ñu bari seeni émotion yëngatu, mais du tous loo xam ne lu grave la. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy association ay droit de l'homme génn di wàcca ca ci di mbel-mbeli, nga xam ne franc-maçon yeeg góor jigéen ñi ñooy seen taalibe ci terrain bi, mais ñooñu ngeen toog yéen association maître coranique gi nar leen a bàyyi ñuy këll-këllee sëriñ daara yi, lu leen neex ñu wax leen. Mais nañu arrêté te wax leen ci association maître coranique laa wax, wax leen ci. Di jaajëfal bu baax nag balaa maa jeexal vidéo bi ci gàttal, Mamadou Mansour Diop bu Sen TV. Mansour, merci. Waaw, Mansour Diop, merci. Soo defoon leneen lu wuuteeg li nga def muy sa vidéo bi, seetaan nañ ko A ba Z, dégg nañ li nga wax yëpp, rafet na, rafet na. Soo defoon leneen lu wuuteeg lii tamit ñu wax la lu wuuteeg, merci. Waaye def nga loo xam ne ndonga daara yi nga waxal, daara nga waxal, jël nga say responsabilité en tant que journaliste. Kon nañ naan la merci. Ndax mën nga def, mënoon nga def ne sa moroomu journaliste yu walaakaana yu gàll yi nga xam ne tekkiwuñu dara, yàkkamti nañu ñu bind dara ci daara ba ñuy revue de presse di mbel mbeli di wàcce ca ci. Bu la neexoon nga def na ñoom, te danaa ñëw ci revue de presse kat yooyu noonu la incha allah ci aaxiru zaman bi. Waaw, danaa ci ñëw, yor naa seeni dossier, danaa ci ñëw. Waxoon naa leen ne lu nekk danaa ko maslaa ba mu des laal daara. Aw ma ci xarit, aw ma ci àndandoo, ndax ñun dañ di doomu daara, daaraa ñu formé, lu nu am daara moo nu ko may. Ba léegi ñu ngi ci daara, génnuñ ci. Ba léegi ñu ngi jëli dërsu di jàng, ba léegi ñu ngi jàngale. Kon kuy ànd ak daara ñu ànd ak yow. Boo gisee lu ci bokkul nga taxaw pour wax ko mu dëñ ci lu rafet pour mu dëñ, mais dañuy ànd ak yow 100%. Mais li ngeen di wàcce ci seen journaux yi di ko bind ak di revue de presse yëpp, tappale dong ngeen di def ak xeex daara. Xam nañ ñu nekk ci seen ginnaaw, ndax am na lu bon loo xam ne mi ngi ci seen ron tànk, ngeen dëgg ko te du ngeen ko génne, te ndonga daara yi xam nañ ko, noppi bàyyi leen ci. Di ngeen xam ne nag ndonga daara yi nekkuñu minorité ci réew mi, mais majorité lañ ci réew mi, di ngeen ko xam. May invité ndonga daara yi nañ dellu ci seen baax. Waaw, nañ dellu ci seen baax. Fa ngeen daan jaar rek jaaraat leen fi. Ku jug rek dal leen ci kawam ba mu saf sàpp, ba nu xam ne ñu tekkiwul dara duñ fekk ñi nga xam ne yenent bi nee na xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, ñu bëgg leen a këll-këllee. Yenent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale, moo gën ci mbindeef yi, ba noppi ngeen bëgg leen a këll-këlle. Mais loolu du fi amee. Association maître coranique yi, jug leen, wax leen, jëf leen ci sëñ Xaadim Gueye mii ñu jàpp. Waxuñ ne viol la, bu doon viol la mën naa ne du ma ci wax te ñu am ci preuve muy ay dëgg, ndax damay naan yoon lim laaj ne ko def, ndax loolu bokkul ci daara ak njubadi la. Waaye jéng ci biir daara la bokk, ak luñ ne xewi na xewi na, dañuy seet lan moo waral jéng.
Du ak coxor, du ak bon, du bundu xataal xale, mais xale bu të bu ay woy, xam nga sëriñ daara bi nee nañ ay woy juróom moo ko jox ordre pour mu jéng xale ba. Waaw, ki jur doomam kenn dina ko gën a bëgg doomam. Bu demee ba may sëriñ daara pour muy jéng doomam, xam na ne doom ja tëna ko, tëna ko. Daaray kokkeeg daara yi nekk Sénégal yëpp yàgg naa am jéng. Xanaa léegi lañ naan jamono mi ngi koy bëgg a weesoom déet. Waaye xale bi nga xam ne mi ngi të di daw di dikk di dikk, xale yi nekk ci rond-point yi fii ni nekk ay buujumaan di quinze di tux di sàcc, xale yooyu nga foog ne buñ leen jëloon yóbbu leen ca daara ji ñu jéngi leen, danañ doon ay buujumaan di quinze di sàcc alalu jàmbur yi. Pour rawale xale yi ñoo waral ñu leen di def loolu, mais du ak coxor. Loolu ñu xam ko. Su ko defee gannaaw nag organisme yi naan ñooy droit de l'homme ak droit des enfants jug nañu taxaw, yéen sëñ daara yi jug leen taxaw, ndax du ñu nekk ci Sénégal ñuy defal faveur waa politiser des enfants ba noppi naan mendicité des enfants ak nangam ak nangam ñu koy xeex. Wax ñu koy xeex, waxoon naa leen ko, newoon naa leen ñaara fi nekk: mendicité des enfants ak politiser des enfants. Waa L'Observateur ak ñi leen di revue de presse kat ak seeni télé ak seeni rajo, ñoom ñoo organiser politiser des enfants muy seen Petit Gallé, jël xale yi jéng seen xel yi. Duñ ci bind, duñ ci wax, ndax jàpp nañ ne lu rafet la. Te ñun waa daara jàpp nañu lu ko gën a bon Yàlla sàkk ko, te du ngeen ci wax, ndax yéen a ngi ciy gagné ay millions. Seen journaux du ko bind ñaawlu ko, seen animateur yi doon toog ci yeneen télé di ko ñaawlu sax, bi ñëwee ci seen biir lañ ne muut noppi, waxatuñ ca. Yooyu yëpp mais ñi ngi fi, ñun xam nañu li xew. Léegi ngeen nekk fi naan mendicité des enfants, esclave. Xoolal titre yu bon yi yenn site internet yi di bind ak yenn journaux yi naan esclave la ñu delloo siwaat, esclave la ñu delloo siwaat. Mais bàyyi leen seen caaxaan yeeg seen tappale waay, bu leen fontoo nit ñi waay. Du ñu leen ci bàyyi, du ñu leen ci seetaan waay. Association, ma jeexalaat ko, association maître coranique du Sénégal, jug leen ngeen wax ci mbir mii. Lu ko mooy seen association bi ngeen sàkkal ko pexe. Te maa ngi leen di jox bépp worma, ndax xam naa ay kilifa, ay nit ñu baax, ay responsable ñoo ca nekk, ma xam leen seen njàmbaar ci Alquranul Karim. Mais nag dañ leen a lancé défi, muy organisme yi nga xam ne ñoo jug naan droit de l'homme di xeex daara, ñoo jug di wax, ñëpp di leen dégg. Yéen it jug leen ngeen wax, nit ñi dégg leen, ndax moo waral nit ñi doyloo leen naan leen yéen ay ñi fi taxawu daara yi nekk ci Sénégal. Taxaw leen ci, wax leen ci. Tey wax journaliste yi mbebe doy na sëkk seen titre yu bon, seen xalima yu ñaw yu bon, seen làmmiñ yu bon ci seen revue de presse. Mbebe doy na sëkk. Du ngeen titre yu bon yi ci franc-maçon yi, du ngeen ko titre ci góor jigéen yi. Mais yàkkamti ngeen lu ñuul lu tuuti tuuti ci daara ba kenn ku nekk génn di wacce ci lu la neex nga wax ko ci daara. Du ñu leen ci seetaan. Du ngeen jàq dem seeti ndongo daara yi, du ngeen tiit seeti ndongo daara yi, du ngeen jaaxle seeti ndongo daara yi. Seen aajo faju bu ngeen génnee toog ci seeni télé ki rajo ki journaux di leen saaga. Duñ ko nangu, duñ ko seetaan. Di jéggalu mbokk yëpp, di leen wax ne incha Allah danañ ko gën a yaatal ci aaxiru zaman bii ñëw. Li ak ñamali rek la woon. Di sant, di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.